سيدنا وحبيبنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن استن بسنتهم إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن الزمزم الفياض الرباني شيخنا وقدوتنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن كافة خلفائه ومقدميه وخاصته وخاصة خاصته إلى يوم الجزاء. وبعد، حضرة صاحب الفضيلة الشيخ سيد أبا بكر سي ابن الشيخ سيد الحاج محمد المنصور الخليفة العام للطائفة التجانية وكافة أفراد الأسرة المالكية، إخوة الإيمان، أخواتي العزيزات الحاضرات المستمعات، اسمحوا لي أن أزجي إلى مسامعكم السامية تحية مودة واستعلان ولاء وتعلق وتقدير أصالة عن نفسي ونيابة عن قومي. وإذا قلت قومي فإنما أشير إلى دائرة أوسع من الدوائر المألوفة عندنا، فقومي بصفة عامة هم كل من يشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله. وقومي بصفة خاصة هم كل من يذكر الصلاة الفاتح لما أغلق ويوقر حضارات أهل الله ويحترمها غاية الاحترام. تحية أزجيها فأقول: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki pas-pas yi fi daje yépp, tàmbalee ko ci xadrata saaxibil fadila al xalifa, ñu ngi koy ziyaara ziyaaratal istimdaad, di ziyaara mboolem njabootu Cheikh El Hadji Malick yi teew fii ak yi ne feneen, waaye di beral nuyoo sunu mbokki pas-pas yi yépp, ñi ciy góor ak ña cay jigéen ca barab yeneen ya, muqaddam ya ak ñépp nag. Ñu ngi ñaanal Yàlla kenn ku nekk ci yéen jàmmi biir ak jàmmi biti, mucc ak biir ak mucc ak biti, gudd fan, mujj gu rafet, jaamu Yàlla gu ñu nangu. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Inna taxaddusa fi mawduin rahmaniyin ka hada fi buqaatin ilahiyatin ka hadihi tataala fiha alxaanu alyawaqiiti waljawahir min afwaahi afraadi mujtamacin rabbaaniyin ka hada, la garwa an yucadda haulaai alafraad min asxaabi taaji alaarifin walxawsi alsamdaani mawlana Abil Abbas Sayidi Ahmad Attijaani Sharif Alfatimi, allazi kaanat xayaatuhu mathalan xayyan likulli fi'atin tu'minu bi rabbiha wa tattaqiih wa tusaaxibu saalixiin musaaxabata aliqtidaai bilqudwati alxasana wa tarju an tarjica nafsuha almutmainna ila rabbiha raadiyatan mardiya. Fa xayaatu alqutbi almaktuum walbarzaxi almaxtuum safaxaatun durriyatun tamla'uha asturun nuuraaniyatun musajjala bi usluubin salisin mumticin jazaabin rannaan أن هذا الإنسان الكامل ما زال محاطا بالعناية الربانية، محفوظا بالرعاية النبوية، ميالا إلى الرشد، متحليا بأخلاق الكتاب والسنة. ولهذا وذاك تخرج من كلية طريقته علماء نبهاء ومربون ماهرون وأساتذة جهابذة وأولياء كمل أعلام يربون الناس ويرشدونهم ويسلكونهم إلى طرق الوصول إلى الحضرة الإلهية طبق الآداب والشروط التي لا يمكن لأي مريد الوصول إلى تلك الحضرة بدون الالتزام بها. Xanaa ñu jéggal nu rek, ngi beral nuyoo Xalif général des Tijanes Cheikh Seydi Ababakrin Sy Ibnu Cheikh Seydi El Hadji Mouhamadul Mansour ak mboolem njabootu Cheikh El Hadji Malick yépp, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Waaye di beral nuyoo sunu mbokki pas-pas yi nu fi dajeel yépp, di leen ziyaara, di ci boole ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu nekk ay soxna te ne ca biti, di ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla defal jaamu Yàlla gu ñu nangu, Yàlla na nu Yàlla boole ci soppey boppam, Yàlla na nu Yàlla def dëggi dëggi taalibey Cheikh Seydi Ahmed Tijani Alsharif al Fatimi radiallahu anhu. Ah, xam naa waxtaan wi sax mën naa bañ a gudda lool, ndax dañu joxe falsafatu tariqa tijaniya fil axlaaq, philosophie tariqa bi ni muy raisonné ci jikko yi ki yore awraad yi di ko zikkar. Soo xoolee ni ñu composé lazim bi, 300 per yi mu ngi tolloo ko radiya, ci ngay ute ngërëmal Yàlla. Ñu jox la 100 astaghfirullah, 100 salaat al fatih, 100 laa ilaha illa allah, mu tolloo ko radiya. Ra 200 la, dood 90, yaa 10. Da ngay sangoo 100 ndabi ndox ba set wicc, changer 100 mbuba yu bees, yéeg ci ascenseur bu yóbbu saru xadratal ilahiya. Moo tax bi la ko muqaddam bi mayee, dafa doose li ngay zikar ba mu ëpp doosu ki kay zikar te ñaanagu ko. Ki kay zikar te ñaanagu ko, ki kay ñaan ba ñu may ko ko, li mu ci mën a amee, ki kay zikar te ñaanagu ko mënu ko cee amee. Looloo tax astaghfiru bi ngay zikar six lettres alphabétiques la, mais ndekete araf bu ne bi mu la ko mayee dañ ko doose ba mu dellu ci turu Yàlla. Astaghfiru, alif gi ah boobu ngay wax moo représenté Allahu ci istigfaar bi. Siin gi moo représenté sattaaru, ta tombe gi représenté tawaabu, xayin gi représenté xafaaru, faa gi représenté fattaaxu, raa gi nag représenté xafa Rahmaan. Bi la ko muqaddam bi maye daf ko doose ba boo koy zikkar li nga ci mën a amee, ku ko ñaanul mënu ko cee amee. Moo tax ci lazim bi nga di ko def 100 yoon. Nañu bàyyi xel bu baax, dinay bari ñuy wax astafurla astafurla, am na ñu koy wax, mais jàng ko ba mu wér astaghfirullah, nga xam ne xuruuf yëpp day ñëw ba la ñu diggee ci xuruf yooyu ci ay turi Yàlla yooyu zikkaraale, te Yàlla nee na maag ku may tudd noo bokk a toog, ana jalisu man zakarani maa daama yazkuruni. Ngay jéggalu Yàlla nag te mënoo wax baat bi mu wis mu wér mu wér, kooku tam mën naa tee nga am ca lañ doon ut. Kon ñu bàyyi wàlle xel wax ko mu wér. Loolu ci sa laazim danga ko def 100. Bi nga jëlee salaatal fatixi li ma uxliq da nga caa defaat 100, mais baat bu ne am na aaya alquran bu muy jógee.
Allahumma bi yaa ngi ko jël ci qul illahumma malikal mulki tu'ti l mulka man tasha wa tanzi'u l mulka mimman tasha ba aaya ba jeex. Salli ala nga jële ko ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Sayyidina nga jële ko ci fa naadatuhu lmalaikatu wa huwa qaimun yusalli fi lmihrab anna Allaha yubashiruka bi Yaxya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa xasuran wa nabiyan min alsalihin. Allahuma salli ala sayyidina. Ngi nii génn ci Alquran. Muhammadin nga jël Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Allahuma salli ala sayidina Muhammad. Alfatixi lima ugliq nga jële ko ci inna fataxna laka fatxan mubina ak in tastaftixu faqad jaakum alfatxu, moom ci ñaari aaya la jóge. Alfatixi lima ugliq walxaatimi lima sabaq nga jële ko ci ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin walxaatimi lima sabaq génn. Naasiril xaqi bil xaq nga jële ko ci in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum ak wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala. Wal haadi ila siratika al mustaqim nga jële ko ci wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wa ala alihi nga jële ko ca surat al Ahzab innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayt wa ala alihi ñëw. Xaqa qadrihi ñu jële ko ci wa ma qadarullaha xaqa qadri wa miqdaarihi ñu jële ko ci wa kullu cheyin indahu bi miqdaar. Al azim ñu jële ko ci nuun wal qalam wa innaka la ala xuluqin azim. Salaatul fatiha ngi ci biir Alquran. Te Yàlla neen nag inna Allaha wa malaikatahu sax yusalluuna ala nabi, kon ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nga jël laa ilaha illa Allah, ñu bañ kaa waxee ni ko ñu bari di wax laay laay la laa. Laa ilaha boo ko waxee sa ruux day dee, boo ne illa Allah mu dundaat. Waaw, moo waral ñu bëgg ñi koy zikkar di balancé wu nii laa ilaha illa Allah noonu. Moom it faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li dambika wa lil muminina wal muminat wallahu yaalamu mutaqallabakum wa maswaakum. Kon sunu lazim bi mu ngi nii ci biir Alquran. Nga xool dose bi mu am bi la ko muqaddam bi maye, li nga ci mën a jële ci yiw, li nga ci mën a amee ci njéggalum Yàlla, li nga ci mën a amee ci bakka Yàlla, ci wéetal ko ci laa ilaha illa Allah, yiw wa mu lay indil, njub ga mu lay indil, nga war caa góorgóorlu bu baax te di ko teewlu boo koy def. Soo ñëwee ci sa wazifa, yaa nga cay ut ridoo Muhammadin nabiyi annabiyu. Boo ko jëlee bi ngay jàng fatiha ci wazifa bi, ñaati yoon nga jàng fatiha? Du benn yoon. Soo jëlee annabiyu, alif googu tàmbalee baat bi di benn, moo tax nga jàng fatiha benn. Laam gi 30 la, moo tax nga jàng astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum. Yamul woon foofu bi ko yonent bi jox Seydina Cheikh, yamul woon foofu. Yonent bi dollu woon na ci wa atubu ilayhi tawbata abdin zalimin la yamliku li nafsihi nafan wala durran wala xayatan wala mamatan wala nushuran. Seydi Cheikh Ahmad Tijani moo ñaan maamam yonent Yàlla Muhammad Yem ci istigfaar bi. Yonent bi d'accord ci ak moom. Moo tax nuy def astaghfirullah huwa al azim al hayyu al qayyum. Juróomi tur Yàlla ngi ci. Te Yàlla nee na man maa ku may tudd noo bokk toog. Ngay jéggalu Yàlla nag te mu toog di la xool, di la dégg. Boo àndeek yar ba, ànd ak teggin ya, ànd ak màggal li ngay def, Yàlla mën naa dogal booy jóge ca jataay boobu doo fa jógaale benn bakkaar boo toogaale woon. Nga ñëw jëlaat salaatal fatih. Salaatal fatihi baat bu ne mën nga ko génne ci alquran. Defe naa wax naa ko léegi. Mu ngoog, comme ni ma ko waxee léegi. Nga jël laa ilaha illa allah. Soo ne laa ilaha, sa ruux day dee, boo ne illa allah mu dundaat. Moo tax ñu bëgg boo koy def ngay balancer de gauche à droite. Waaw, mu mel ni da ngay sangu di bombu. Waaw, nga def ko 100. Astafirullah, ci wasifa bi 50 kon. 50. Kooku mooy nuun gi ci annabiyu, mais nga teg ca laa ilaha illa allah. Xam nga defoon nga fatiha benn muy alif yi. Def nga istigfaar bi siixatil xayyil qayyum muy laam gi, article annabi génn. Nga jël nuun gi tomb bi def 50 salaatul fatiha, mais shadda ba ca kaw, parce que lettre solaire la. Boo jëlee shadda bi da ngay am 50, nga utiliser waat nun gi amaat 50. Moo tax ngay def ci wasifa bi laa ilaha illa allah 100. Annabi yu baa moo des ak yaa. Soo jëlee baa muy ñaar, nga jël yaa muy fukk, 12 la, moom nga def jawharatul kamal. Moom nga def jawharatul kamal. Soo amee ngantal njàpp nag ba war a wuutal jawharatul kamal, baa gi doo ko calculer. Ñaari tomb bi yaa gi ci suuf, moom ngay jël am 10, boo jëlaatee shadda bi ci kaw amaat 10, muy 20 salaatul fatih yi ngay wuutale fukki jawhara ak ñaar. Mu di an nabi rida Muhammadin nabi yi nga cay wut. Fële rida Allahi taala fi rida Muhammadin nabi. Boo demee ci Laxdari yi lu mu la wax, wallahu wa rasuluhu axaqu an yurdu in kaanu muminin. Boo xoolee jawhara noonu mu génne, maanaam salatul fatih noonu mu génne ci alquran, noonu nga mën a génne jawhara ci alquran, baat bu nekk aaya ba mu ne. Allahumma, soo demee ca Ali Imran, qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, ba aaya ba jeex. Allahumma googu moo nekk ci boppu jawharatul kamal. Salli, ñu jële ko ci suurata tawbati, ca aaya bu 103. Wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salaataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Allahumma salli ngo. Wa sallim, yaa ngi ko jële ca suuratal ahzab, ca aaya 56e ba, ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim génn. Ala bi, yaa ngi ko jële ci suuratal kahfi, ci aaya 68e ba, wa kayfa tasbiru ala man lam tuxit bihi xubra. Allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniya. Ayni gi rek yaa ngi ko jële ci suratal kahfi, ca aaya bu 86e ba, xatta balaga Maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi aynin xamiatin. Allahuma salli wa sallim ala ayni gën arrahmati. Mu ngi jóge ci suratul kahfi ca 58e aaya ba, wa rabbuka algafuuru zu rahmati. Arrabbaniyati mu ngi jóge ci suratul maida, mooy aaya 44e ba, inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuurun yaxkumu biha annabiyuuna allazina aslamu lillazina haadu warrabbaniyuuna wal ahbaar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ayni rahmati rabbaniyati. Nga teg ca wal yaquutati, moom mu jóge ci surat arrahman, arrahman allama alquran, 58e aaya ba, ka annahunna alyaquutu wal marjaan. Al mutaxaqiqati moom mu ngi jóge ci surat al Aaraaf, xaqiqun ala an la aqula illa al xaq, ci 105e aaya ba. Baatu alxaitati ñu ngi ko jële ci surat al Baqara, mooy aaya 81e ba, bala man kasabat sayi'atan wa axaatat bihi xati'atuhu. Bi markazi ñu jële ko ca surata Maryam ca 98e aaya ba, wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuxissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rigza rigza al markaz. Baatu alfuhum ñu jële ko ci surat al anbiya, mooy 79e aaya ba, fa faham naaha Suleymaan wa kullan aatayna xukman wa ilma. Almaani ñu jële ko ci surat at tawba, thaniya snayn id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi laa taxzan inna Allaha maana. Baatu an nuur jóge ci surat at-Taghaabuni, fa aaminu billahi wa rasulihi wa nuuri allazi anzalna wallahu bima taamaluuna xabiir. Baatu al akwaan nga jële ko ci surata Zumar, wa umirtu li akuna awwalal muslimin, ca 12e aaya ba. Al mutakawwinati jële jóge ci surat al Araf ca 19e aaya ba, yaa aadamu uskun anta wa zawjuka al janna. Baatu al aadami yi jóge ci surat al maida ca 27e aaya ba, watlu alayhim naba abnay aadama bilxaqi iz qarraba qurbanan fa tuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal min al axir ila axir al aaya. Baatu saaxibi yaa ngi ko jële ci wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jaari dhil qurba wal jaari al junub was saaxibi bil junub bil jamb was saaxibi bil jamb. Alxaqi yaa ngi ko jële ci surat al ASR, ñetteelu aaya ba, wa tawaasaw bil xaq.
Ar-rabbaani yaa ngi ko jële ci suratal maida ci 44e aaya ba, yaxkumu biha annabiyuuna warrabbaaniyuuna wal axbaar. Albarqi yaa ngi ko jële ci suratu ruum ci 24e aaya ba, wa min ayatihi yurikumul barqa xawfan wa tamaan wa yunazzilu min alsamaai maan fa yuxyi bihi al arda bacda mawtiha inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Al astai nga jële ko ca surat al kahfi, mooy 97e aaya ba, fa mastataau lahu naqba. Bi muzuni yaa ngi ko jële ci surat al waqia ci 69e aaya ba, antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munziluun. Al arbaax yaa ngi ko jële ci surat al Baqara ca 164e aaya ba, wa tasrifu riyaax wa saxaabi almusaxari bayna alsamaai wal ard la ayatin li qawmin yaqiluun. Almaaliati nga jële ko ca surat al kahfi ca 18e aaya ba, law ittalaat alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ba. Li kulli ñu ngi ci jawhar ba léegi. Li kulli nga jële ko ci surat at-Talaaq ca ñetteelu aaya ba, inna Allaha baaligu amri qad ja'ala li kulli shay'in qadra. Léegi mutaaridin yaa ngi ko jële ci surat at-Tawbati 95e aaya ba, sa yaxlifuuna billahi lakum ida nqalabtum ilayhim li tucridu anhum fa acridu anhum. Min albuxuuri yaa ngi ko jële ci surat al-Luqmaan 27e aaya ba, walaw anna ma fi l ardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamudduhu min baadihi sabaatu abxurin ma nafidat kalimatullahi inna Allaha azizun hakim. Wal awaani nga jële ko ci surat al kahfi 63e aaya ba, qaala araayta id awaynaa ila saxrati fa inni nasitu alxuuta wa ma ansaynihu illa shaytaan an adkurahu wattaxada sabilahu fi lbaxri ajaba. Wa nuurika yaa ngi ko jële ci surat ar-Ra'd, mooy 16e aaya ba, am hal tastawi zulumaatu wannuuru am jacaluu lillahi shurakaa xalaquu ka xalqihi fatashaabaha alxalqu alayhim qul illahu xaaliqu kulli cheyin wa huwa alwaxidu alqahaar. Allaamici nga jële ko ci surat al ankabut. Ca aaya 69e ba, wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa anna Allaha la maal muhsinina. Foofu la allaami jóge. Allazi ba ca topp muqtabisa min surati almulk, tabaraka allazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Malata Nga jóge ci suuratal jinni, mooy huitième aaya ba: wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muliat xarasan shadidan wa shuhuba. Bihi ji ci topp yaa ngi ko jëral ca suuratal kahfi, mooy juróomeelu aaya ba: maa lahum bihi min ilmin wala li aabaihim, kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaqulu illa kadiba. Kawnaka yaa ngi ko jële ci surata Zumar, 12e aaya ba: wa umirtu li an akuna awwalal muslimin. Baatu alxaa'ita nga jële ko ci suratal jinni, 28e aaya ba: li yaclama an qad balagu risalati rabbihim wa axaata bima ladayhim wa axsa kulla cheyin adada. Baatu bi am kiinati yaa ngi ko jële ci suratu Huud, 121e aaya ba: wa qul lillazina laa yuminuuna alamu ala makanatikum inna aamiluun. Baatu almakaani ñu ngi ko jële ci suratu Saba, mooy 51e aaya ba: walaw tara iz fazi'u fala fawta wa uxidu min makanin qarib. Allahuma bu njëkk bi jeex, nga jël deuxième allahuma bi, mu jóge ca suratal Maida: qaala Isa bnu Maryam allahuma rabbana anzil alayna maidatan min alsamai takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Wala allahuma bu ñaareel gi jóge. Waaw, maa ngi ñëw. Salli bi ci topp mu ngi jóge ci suratu Tawba: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhirukum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim, wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim, 103e aaya. Wa sallim moo ci toppaat, jóge ci surat al Ahzab: ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ala bi jóge ci surat al Kahfi: qaala lahu Musa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, 66e aaya. Baatu ayni moo ca topp, mu jóge ci surat al Kahfi: xatta balaga maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi aynin xamiatin. Alxaqi jóge ci qawluhu taala innahu alxaqu min rabbihim, ca surat albaqara, 26e aaya. Allati jóge ci waxi Yàlla yi: qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, surat almujadala, aaya bu njëkk ba. Tatajalla moom it ñu jële ko ci falamma tajalla rabbuhu liljabali jaalahu dakkan wa qarra Muusa saiqan falamma afaaqa qaala subhanak tubtu ilayk wa ana awwalul muslimin, 143e aaya. Min haagi mu ngi jóge ci xalaqnaakum, minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum, waaye wa minha kat nuxrijukum taaratan uxra. Urush jóge ci aw kallazi marra ala qaryatin Wa hiya xawiyatan ala urushiha, surat al Baqara 159e aya. Alxaqaiq bi moom it mu ngi jóge ci laqad jinaakum bil xaqi walakinna aktharahum lil xaqi kaarihuun, suratu Zuxruf 78e aya. Baatu ayni bi jóge ci xatta ida balaga maghriba shamsi wajadaha taghrubu fi aynin xamiatin, ca surat al Kahfi 86e aya. Al maarif jóge ci wa ida samiu ma anzala ala rasuli, ma unzila ala rasuli, maa ngi jégalu, tara ayunahum tafiidu min addamci mimma arafu min alxaq. Al aqwam jóge ci yaa ayuha alladina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walaw ala anfusihim, ca surat Nisa, moom it 125e aaya. Siratika jóge ci la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ca surat al Araf 16e aaya. Attaammi jóge ci illa allazina zalamu minhum fala taxshawhum waxshawni wa li utimma nicmati alaykum wa laallakum tahtadun, surat al Baqara 150e aaya. Al asqam jóge ci inna allazina qaalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, te surat Fussilat 30e aaya bi. Ñaareelu allahuma bi jeex, mu des ñetteel bi. Allahumma gi jóge ci suratu Yunus 10e aaya ba, daawahum fiha subhanaka allahumma wa taxiyatuhum fiha salaam wa axiru daawahum an alhamdulillahi rabbil alamin. Salli moo ca topp, ñu jële ko ci waxi Yàlla ji: huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila nuur wa kaana bil muminina rahima, ci surat al Ahzab 43e aaya. Wa sallim ñu jële ko ci yaa ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, surat al Ahzab 56e aaya. Ala moo ca topp, ñu jële ko ci wa yatuubu ala Allahi wa yatuubu ala almuminina walmuminaati wa kaana allahu gafuran rahima, surat al Ahzab 73e aaya. Baatu talaati bi ñu jële ko ci salaamun hiya hatta matla'il fajr, ca surat al Qadr 5e aaya. Alxaqi topp ci maaxuda min qawlihi taala alxaqu min rabbik fala takun min al mumtarin, Ali Imran 60e aaya. Bil xaqi topp ci laqad ji'naakum bil xaqi walakin aktharahum la lil xaqi kaarihun, ca surat al Zukhruf 78e aaya. Alkanzi fa laallaka taarikum ba'da ma yuuxa ilayka wa daa'iqun bihi sadruk an yaqulu lawla unzila alayhi kanzun aw jaa ma'ahu malakun innama anta nadirun wallahu ala kulli shay'in wakil, suratu Hud 12e aya. Al azam topp ca, jóge ci allazina amanu wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim azamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun, surat Tawba 20e aaya bi. Ifadatika Jóge ci summa afiidu min xaytu afaada annaas wastaghfiru llah inna Allaha gafurun rahim, surat albaqara 199e aya. Min ka moo ci topp, jóge ci waada allahu allazina amanu minkum wa amilu salihati la yastaxlifannakum fi l ardi kama staxlafa allazina min qablihim, suratu Nuur 55e aaya ba. Ilayka jóge ci kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaab, ca suratu Sood 29e aaya ba. Ixaatati jóge ci balaa man kasaba sayyi'atan wa axaatat bihi xati'atuhu fa ulaika asxaabu nnaari hum fiha xaalidun, surat albaqara di 81e aaya ba. Almutalsam jóge ci wa indahu mafatihul gayb laa yaclamuha illa huwa wa yaclamu ma fi lbarri walbaxri wa ma tasqutu min waraqatin illa yaclamuha wala xabatin fi zulumati al ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin mubin. Gis nga article ba mu nga ca alxayba, alja mu nga ca alxayba, mu gi mu ngi ci la yaalamuha, da nga de mu nga aywa wa yaalamu. Gis nga laam nga daal di ñëw, miim nga encore, siin nga jóge ci wala yabisin mubin, miim gu mu jóge ca la jóge. Moom dafa tas ci biir aaya bi, baat yi xuruf yi dafa tas ci biir aaya bi. Salla jóge ci huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumati ila nuur wa kaana bil muminina rahima, surat al ahzab 43e aaya. Baatu Allah bi ci topp jóge ci qad alimna ma faradna alayhim min azwajihim wa ma malakat aymanuhum likay la yakuna alayka xarajun wa kaana allahu gafuran rahima, surat al ahzab 50e aya. Alayhi moo ca topp jóge ci ya ayuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, surat al ahzab 56e aya. Wa ala alihi jóge ci salaamun ala ali yasin, ca surata safati 130e aya. Salaatan jóge ci xunafaa wa yuqimu salata, ca surat al bayina aaya bu juróomeel bi. Tuarrifuna jóge ci lil fuqaraa alladina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fi l ardi yaxsibuhum aljahilu agniyaa min altaafufi taarifuhum bisimahum, surat al baqara 273e aya. Bihaa topp ca jóge ci qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha maaribu uxra, ca surata Taaha ca 18e aaya ba. Defe naa li mu war a jeex. Iyaa jóge ci allazi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun, suratu Fussilat 37e aaya. Waaye gis nga boo jàngee benn jawhara ba mu jeex te sàmmonteeg charte ak teewlu gi, ñu bindal la tuyaabay at. 365 jours la at mi doon. Jëlal baat yi ma lay wax: rabbaani, makaani, maani, awaani. Nuun yi ngay jël, ñeenti nuun yi, nuun gu ne 50 la. 4 fois 50 ñaata la? Du 200. Nga jël al azam, al asqam, al aqwam, al mutalsam, ñeenti baat yi terminé mim, mim gu nekk 40 la. 4 fois 40 160 la, plus 200 ñaata la? 360. Salatan tuarrifuna biha Iyaahu nga jël hu muy 5 fekk le muy 365. Moo tax boo jàngee benn jawhara te teewlu te sàmmante ak charte yi, ñu bind la tuyaabay 365 jours yi at mi. Boo defee wasifa suba def 12 jawhara, nga def ngoon wasifa def 12 jawhara, waatal ci Yàlla ndegem sàmmante nga charte yi, waatal ci Yàlla ne 24 heures yi am naa ci jaamu Yàlla 24 ans. Waaw, loolu Yàlla na nu Yàlla fayal Yàlla. Dinaa ko di faral di wax, dama koy wax fan yi passé, benn waaye ne dafa jàngaay ne daf may jubbanti. Ma ne ko Yàlla na nu Yàlla fayal Yàlla. Mu ne ma lu tax nga wax ko? Ma ne ko ba Yàlla décidé di bind ay mbindeef, nun ñi ñëpp ku fa nekkoon ne ko Yàlla man nit laa bëgg a doon, ku fa demandé woon Yàlla mu def la nit. Moom moo xëy xëy def la nit. Sa nekk nit gii moo la gënal nekkoon leneen lu dul nit. Mais mënoon ngaa nekk nit nag te doo nite, topp seen yi ak rigol yi, mais mu bàyyi la ak sam xel, nga ànd ak sam xel. Mënoon nga am loolu lépp ànd ak sam xel, mu jeyee la ay milliards te doo gëm Yàlla. Mais bu dërëm finaanul ci sa poche, yaa ngi sa ngëm, yaa ngi jaamu Yàlla. Ma ne ko moo tax mu booleel ci xeetu yonent Yàlla Muhammad te xamoo ko woon ba di kañaan. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Amu ci ku si boole sa bopp, Yàlla la ci boole. Ma ne ko waaw, mu boole ñu tarixa Cheikh Seydi Ahmad Tijani bii ka maamam yonent bi jox ak garantie yu wóor. Keroog ca Abi Samghun fa yonent bi dajeeg Seydi Cheikh Ahmad Tijani, fekk mu toog di fa jaamu Yàlla ci désert. Boo nekkee Abi Samghun, géej gi mooy jaar sa diggante ak Espagne, bu guddee da ngay gis lampi Espagne yi nii. Seydina Cheikh désert la, mu toog fa di wéetal Yàlla, jékki-jékki gis góor gu rafet war fasu naaru góor wu suur te rafet, dem ba jub ko nuyu ko. Seydina Cheikh fay ko. Yonent bi présenté wu na ko man la sa maam Seydina Muhammad. Seydina Cheikh na bër ci sajaada bi mu toogoon, waaxu dem tey ci ngalaa bu fas wi, indi ko ba dendek sajaada bi, moom mu toog ci suuf, jox maamam mu toog ci sajaada bi. Keroog la Seydina Cheikh jëkk gis maamam yonent Yàlla Muhammad jëhran. Mu ne ko dama am suma tariqa, lii la ko yonent bi wax, dama am suma tariqa, bëgg nga doxalal ma ko. Xam nga Seydina Cheikh mënoon na am complexe ba daal di d'accord ci saasa, mais daf ko ne maam dama am ay condition de. Mu ne ko luy say condition? Mu ne ko bu fekkee ne li nga may jox ko ma ko jox, mu di ko jëfandikoo te bàyyiwu ko, bu demee bay faatu, bu dee métitu sukuraat da koy sonal ba mën naa weddi Yàlla soo ko dee, du ko jar. Mu ne ko Cheikh, li ma lay jox koo ko jox mu di ko jëfe, day nelaw ba jaare fa buy faatu mbaa muy wax soxlaam ba dog, te gis nañ ko ba tey. Mu ne ko waaw, bu fekkee bu faatoo itam ba ñu rob ko ci bàmmeel, bàmmeel bi day xat lëndëm, suuf diis ci kawam, su ko ñaari malaaka yi laaj muy am problème. Mu ne ko Cheikh, seen bàmmeel yi gën a yaatu, seen néeg gën a leer, biti gën a féex biti, te bu leen ñaari malaaka di laaj maa leen di tontul. Mu ne ko waaw, yaa jàngale ne siraat mu ngi ci kaw jahannam, jahannam mooy juróom-ñaareelu degré safara, te gudde ne Dakar ba Bamako, pont bi ngay war a jaar moo gën a ñaw lamb bu bees, gën a sew njarweñ, te di moo gën a yëngatu jaani ñàngoor ju ñu gaañ te deewul. Mu ne ko Cheikh, bu ñuy traversé siraat du ñu xam nu mu mel, malaaka leen di tungóob jàll leen comme xef ak xippi. Mu ne ko waaw, waaye yaa jàngale ne yowmal qiyaam Yàlla day wëlbati jant bi mu wan nu kanam, ndax ginnaaw la nu wan ak ni mu nu soree, dañuy wan kanam te da koy wàcc ba mu tiim nu comme suñu toiture yi nekk yi, yóor yi di bax, ñi bari bakkaar dem bay féey ci seeni bakkaar ni ñuy féeyee géej. Mu ne ko Cheikh, lii ma lay jox koo ko jox mu di ko jëfe te bàyyi ko ba faatu, suuf keru arash fa lañ koy paqueté ba keroog ju koy àtte. Mu ne ko su fekkee ñoom li ñu doon jëfandikoo ni yiw yu bare, ñoom dong ñoo ca mën a demee aljanna, du ko jar. Mu ne ko wa yadxulul jannata xaawil wirdi wa walidin wa zawjatin kal waladi kazalika al asaar wa zarari wastani xafadatan ya saahi. Seen ñaari waajur, seeni soxna, seeni doom, Seen goro yi leen may jabar ak ya ñu may jabar te ñu soppa waa tarixa bi te jotuñu woon a jël wirda bi, dañ leen di yóbbaale. Mu ne ko waaw, bu ñu demee aljanna itam nga nekk jeneen aljanna, ñoom ñu nekk feneen, mënuñu laa gis ak dañu la soppeek nañu la doon déggee. Mu ne ko Cheikh, wirda bi ku ko yor di ko jëfe te bàyyi ko ba faatu, aljanna ji ngay dëkk maag yow ñooy jàkkaarlooy balcon, nga di ma gis ma di la gis. Nga xool bu dee ci wàllu jikko yi, ki ñëw ci muqaddam bi, ñëw ci sëriñ Moustapha ne ko man de dama bëggoon a jël wirdu tariqa bi. Sëñ Moustapha jox ko charte yiñ ciy duggee, mu ne ko d'accord naa ci yépp, mu may ko ko. Gis nga bu koy zikar te bàyyiwu ko, dina dem ba bu dul woon wax dëgg dootul mën a tee wax lu dul dëgg. Dina dem ba bu jubul woon dina xëy xëy yëg ne moom moo gën a gën na jub ne mu meloon bi mu si la dugg. Su tabewul woon wirde wi boo koy zikkar di nga dem ba loo am bokk ak say mbokki pas-pas du doon dara si yow. Def ci sa xadra bi nga yaakaar tamit du la déranger, parce que xam nga ne yiw Yàlla nga ciy jële. Moo tax fa sidqu wa huwa zinatul murid, aazana allahu min al maridi. Dëggu mooy taaru taalibe. Ku nekk taalibe na dëggu ci yow, del wax dëgg, di ko def, di ko dox. Fa tabarakallahu, nga góorgóorlu nag bu sa ñaari waajur di dund, nga góorgóorlu ci ñoom, bu ñu faatoo dee leen ñaanal bés bu ne. Soo amee njaboot dee leen toppatoo te jaarale leen fi la sa ñaari waajur jaar ba nga xëy baax. Am déet, yar leen yarub diine ca jaam laab ga, ca njàppa ya, ca sangu ya, ca julli ya, ca koor ya, ca azaka ya, ca yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga tariqa bi boo jàppee wirdam di nga yëg ne gën nga na nga meloon. Waaw, di nga yëg ne gën nga na, yaay xëy xëy jomba yu baree baree bari, yaay xëy xëy bari fu bari foo daan dem kenn dootu la fa gis, parce que jaaduwul woon nga di fa dem. Waaw, di nga fexe yi tamit ba ko la tooñ nga baal ka. Waaw, da ngay baale pour rek Yàlla maanaam njéggalam Yàlla. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama. Yërëm leen ñi ngeen nekkal ci suuf te tane leen, ñoom Yàlla yërëm leen. Yërmande Yàlla moo gën a yaatu yërmande ji nga yërëm sa mbokk jullit. Bu ko defee yooyu yëpp mbokk yi ñu di ko bàyyi walla xel, xam ne wirde bi du rek pour nga ñëw astaghfirullah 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 alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatih lima ughliq walxaatimi lima sabaq nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim, la ilaha illa allah. Waaye boo fa jógee ngay wax lu dul dëgg, boo fa jógee ngay mere koo mën a baal, boo fa jógee nga romb koo mën a dimbali, am loo ko dimbale te dimbale woo ko, waxagoo dëgg. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla saxal ci njub bi. Hadihi hadiyatun ilahiya wa minhatun rahmaniya wa nuzumun muhammadiya wa xaqiqatun malakutiya ataaha allahu li xayri nabiyin wa li xayri ummatin uxrijat linnaas, fatafaddala biha sayidul wujud li walidihi wa xafidihi wa muridihi Abil fuyudaati rabbaniya cheikhina Ahmad Attijani radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin. Fa an'amana allahu al-inxiraata fi silki nahji, fa nad'u Allaha mawlana mamatan tariqatahu fama xaraju.